Suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak si seen sant, góor, jigéen, mag ak ndaw. Seen site bu mag bi di Solution TV, ñu nekk fii ci diwaanu Guédé jàpp Sura. Seen chronique sport, yéen a ko taamul seen bopp, ngeen bëgg ko seen bopp. Ku nekk ci technique bi, réalisation bi, kenn ku dul PDG Laat Maram Meng ak équipe bi mu àndal yépp ci émission yi fi daw yépp. Chronique sport di def ay émissions yu am solo, émission yoo xam ne ñu ngi koy suivre fépp, di dab seen bànneex ci at mu bees mi. Dama koy waxaat rek, di nuyuwaat ñëpp, atum jàmm, atum naataange ci 2022 bii. Ci atum 2022 bi nag, chronique sport dina def ay facettes yu bees, rawatina ci Coupe d'Afrique bi nga xam ne dañ see nekk, suñu équipe Sénégal nekk ca, rawatina ci Coupe du monde bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, war koo jouer fële ca Qatar. Voilà, boobu maa ngi nuyu commissaire Ndiogu Mbaye, yilif commissariat Guy Mbind, ak Serigne S Dia. Moom bu ma ko waxee xam na boppam, mi ngi fële ci commissariat spécial bu Janatul, di ko baax loolu te yiw, ak chef Diko ak ki nga xam ne mooy Daouda Diatta, nekk fële ca diwaanu poste police bu Guy Mbind, borom Casamance, borom Paris, ak chef Ñing, vraiment mu nekk ku ñàkkati ñaan, nekk brigade recherche bu Guy Mbind, ànd ceeg ay naataangoom, ku ci mel ne Jibi Ba di sama xarit, ku ci mel ne chef Sène mi nga xam ne vraiment borom baax la. Kon chef Ñing, ñu ngi lay dalal, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Fi ñu tàmbalee nag, fële ca Europe, xam nga ñoom ñu ngi continuer seen championnat bi, donte Coupe d'Afrique bi ñoom commencé na, parce que booy xool fële ca Allemagne ba tey championnat bi ngi wëy. Bayern dañ ko dóor 1-0, bett ko, mais teewul moom moo jiitu ci classement ci Bundesliga fële ci Allemagne, tegu ci Borussia Dortmund. Boo demee fee ci Italie, Calcio, match bi fa gënoon a am faar mooy du lenn lu dul équipe bi nga xam ne mooy Roma jàpp Juventus. Match boobu Juventus moom moo ko gagné 4-3. Ca foofu ci Italie, Inter moom moo jiitu, mais am na match retard, tegu ci Milan AC fële ca Italie ci Calcio. Bu ñu demee ca Angleterre, ci Premier League bi, ñoom FA Cup bi la ñuy joué. Manchester City match am da ko gagné. Liverpool match am da ko gagné. Bëri na ci ponk li bëri seen match dañ ko gagné. Foofu ku fa jiitu ci championnat bi du kenn ku dul Manchester City, tegu ci Chelsea, tegu ci Liverpool. Bu ñu demee nag fële ca Espagne, Barcelone mu ngi kale, dafa nilaat encore moom tamit 1-1. Ku fa jiitu du kenn ku dul Real. Real moom moo jiitu, tegu ci FC Séville. Bu ñu demee ca France aussi, ñu ngi ci 20e journée jàpp 21e journée. Paris aussi match la doon def ak Lyon, dañoo nil 1-1. Ku jiitu ca championnat bi du kenn ku dul Paris Saint-Germain, moom moo jiitu ca kanam, tegu ci FC Nice ak ki nga xam ne moom mooy Olympique de Marseille, mais am na un match retard. Bu ñëwee fii nag ci Sénégal, ci championnat, huitième journée joué nañ ko, mais dañuy dem trêve ba keroog Coupe d'Afrique bi di jeex. Huitième journée bi nekk, ci jiitu di kenn ku dul Casa Sports, équipe mag boobu nekk ca Casamance, tegu ci ASC Jaraaf. Ñoom ñoo jiitu ci classement bi, tegu ci Guédiawaye Football Club, Teungueth FC. Ligue 2 bi, ki ci jiitu du kenn ku dul Stade de Mbour ak Walidane bu Thiès moo def surprise bi, ndax mi ngi soog a yéeg Ligue 2. Kon nag championnat Sénégal ñoom dem nañ trêve ba keroog Coupe d'Afrique bi di jeex. Coupe d'Afrique des Nations, 33e édition bi, ni kii ci dimanche gi 9 janvier lañ ko ibbi fële ca stade bu nekk fële ca Douala, Yaoundé, ak fi nga xam ne stade bi ngi tudd stade Olembe. Foofu la Cameroun dalal équipe bi di Burkina Faso. Match bi mujjee ci 2 buts à 1. Cameroun nag, ñu taxaw seetlu ci ñoom, dafa nekk dëkk football, pays boo xam ne ñëpp xam nañ leen ci jàmbaar, ci fit, ci jom. Cameroun moom mooy équipe bi nga xam ne moom rek moo mës a finalu Coupe Confédération en 2003. Moom jël na champion olympique en 2000, jamonoy ñoom Jérémy Ngitap, ñoom Samuel Eto'o, ñoom Patrick Mboma, finalu woon ak Espagne, jël coupe bu champion olympique boobu indi ko gannaaw Nigéria bi mu defee jaloore gu rëy googu ca 96 ci boppam.
Cameroun felonti ko. Cameroun nag jël na Coupe d'Afrique juróomi yoon. Mi ngi ko njëkk a jël 84, jël ko 88, jël ko 2000 doublé ak 2002 ak 2017 moom Cameroun. Te Cameroun boobu tegle na fi ñetti final. 84 dafa dem final, 86 mu dem final, 88 mu dem final. Booy xool ci histoire, mook Égypte def nañ lu ni mel, ndax Égypte dem na 2006 final, 2008 final, 2010. Coupe d'Afrique bii nag di 33e édition, 20 réew képp ñoo ko mës a jël ci 54 pays, ci 50 réew ak ñeent, 20 réew ñoo ko mës a jël. Ku fi ëppale lu mu jël coupe bi du kenn ku dul Égypte. Ñoom jël nañ ko juróom-ñaari yoon mi sept fois. Buñ ko mujjee jël 2010 la, buñ doon amalee fële ca Angola. Moom Égypte boobu nag di équipe boo xam ne vraiment Ligue des champions africaine sax ñoom ñoo ko ci ëppale. Kon Cameroun moom mooy dalal li nga xam ne mooy 33e édition bi. Vincent Boubacar def lu am solo, dugal na fa deux bi. Booy xool ku njëkk a dugal ci Coupe d'Afrique bi du kenn ku dul Sankharé bu Burkinabé. Vraiment mu def fa lu rëy, moom moo njëkk a ibbi score bi. Burkina malheureusement nag ñàkk expérience moo leen dal ba match bi ñu ñàkk ko. Cameroun nag public am bu yaatu la amoon. Président bi mi ngi fa woon, président Motsepe mi ngi fa woon, di président CAF ak président FIFA. Corona bi nag moo sonal ñëpp, ndax bëri na ci joueurs yi bëri dañ leen mettre en quarantaine, ndax test yi moom moo tax, ndax coronavirus dafa yaatu foofu fépp ci Afrique, fépp ci àddina bi. Moo tax nag stade yi booy xool sax mënut a fees yenn fees yi. Même journaliste sportif yi sax dañoo wàññi seen quota yi. Ku fay ñëw, il faut que nga wone carnet de santé bu leer nañu, vacciné, nga mën a soog a dugg ci biir stade. Boo ko deful doo fa dugg. 24 bus lañ jël jagleel ko Coupe d'Afrique bii. Ci 52 match ñoo fa war a am, di 52 match, dëkk bu ci nekk ak sa bus. Coupe d'Afrique nag mi ngi commencé en 1957, Égypte moo ko njëkk a jël. Égypte bokk na ci équipe yi nga xam ne bëri na lum finalu, parce que booy xool ci histoire Égypte, finalu lu tolloog huit fois, jël ko sept fois. Bu ñu koy mujjee perte ñoom ak Cameroun la en 2017. Ghana aussi finalu na huit fois, jël ko quatre, perte ko quatre. 1982 la ñu gëj a jël coupe bi. Ku ci mel ne tey RD Congo jël na coupe bi deux fois, Zaïre aussi jël na coupe bi benn yoon, Maroc aussi jël na coupe bi benn yoon, Tunisie jël na ko benn yoon, Algérie jël na ko ñaari yoon. Algérie boobu nag moom ci boppam moom mooy champion en titre, day défendre titre am fële ca Cameroun bi 2021, Coupe d'Afrique 2021. Moom 2019 bi moo finalu woon ak Sénégal. Ñoom ñaar ñoom la ñuy gën a xaar ci CAN bi: Sénégal, Algérie, Nigéria, Tunisie. Ndax la moo tax mooy taxaw seetlu foofu, ndax ñoom ñeent ñoo demoon ci carré d'as bi, ndax Sénégal mooy vice champion, Algérie nekk champion d'Afrique, Nigéria nekk ci troisième place bi, Tunisie nekk ci quatrième place. Ñoom ñeent dañ leen xaar. Waaye surprise mën naa am, ndax Mali buñ ko fàtte équipe bu baax la yor, jàll na sax deuxième tour yi ci Coupe du monde ci match barrage yi. Guinée aussi bu Naby Keita mook Sénégal ñoo bokk poule. Côte d'Ivoire aussi nañ ko sóor. Maroc aussi tamit nañ ko sóor. Waaye Sénégal tey gagné na tey matcham 1-0 contre Zimbabwe, match bu méttee métti. Ci problème mu tactique la ñu Zimbabwe yi sonalee, mënuñ cee génn, parce que tey boo xoolee tey ci attaque bi, Boulaye Dia moo fa nekkoon, Sadio Mané xam nga ak Diao Baldé Keita. Ci digg bi booy xool milieu terrain bi, Idrissa Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté, Bouna Sarr dañ koo avancé. Xam nga nga dellu ca gannaaw, ki nga xam ne moom mooy Fodé Ballo-Touré moo fa nekkoon ak Pa Abdou Cissé ci boppam ak Ibrahima Mbaye. Ci góol Seny Dieng, lu ko waral mooy troisième gardien bu Sénégal. Malheureusement ki nga xam ne mooy Edouard Mendy nañu ko testé mu positif, feebar bi tëral ko. Gomis mi ngi soog a ñëw tey ci tanière bi, kooku duñ ko mën a ñëw rek jël teg ko ci kanam ndax day sonn loolu. Boo xool Kalidou Koulibaly aussi feebar bi da koo tëral. Nga gis ne am nañ ay manquement ba ci ay Bamba Dieng, ñoom ñëpp feebar bi sonal leen ba ci xam nga tey jii moo tax Sénégal amul tuuti problème. Mais loolu taxul Sénégal war a mën a am problème, ndax banc bi Sénégal am, bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, équipe bu taxaw ci kanamam war na ko mën a gagner. Entraîneur bi Aliou Cissé nag moo war a changer ay tactique am, ndax tey jii ñëpp ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci football, ni Sénégal footballé tey baaxul. Parce que tey boo xoolee tey ci classement FIFA, Sénégal moo jël P tey. 36 mois moo battre record bi Côte d'Ivoire moo ko fi mosoon def, te mooy vice champion d'Afrique. Ñëpp dañ doon xaar tey Sénégal Gagné, gagné bu yaatu, donte nag gagné na duñ ko xeeb, penalty lañ am 93e minute, Sadio Mané teg dóor mu dugg ci 27e biom moom ci boppam diisu Sénégal di diisu Liverpool. Kon tey dañoo war a taxaw seetlu, ndax saa su nekk dañuy def ay test te 28 joueurs lañ yóbbu. Ci 28 joueurs yi, 24 joueurs ak 4 gardiens. Alioune Badara Faty moo ci nekk loko, mooy góolu Casa Sport bi. Ñi ngi ñaan nag joueurs yi nga xam ne ñoom la feebar bi tëral ñu wér ci jàmm ñëwaat, ndax contre Guinée match bu méttee métti, ndax Guinée dafa gagné sànq Malawi 1-0. Guinée dafa gagné te mook Sénégal ñooy dajewaat ci àjjuma ji 13h, comme heure bi nga xam ne daanaka fële ca Cameroun lay doon, fële ca Bafoussam 14h la fay doon, fii 13h la fay doon. Di nag match boo xam ne nag day métti, erreur yooyu ñu doon def tey jii buñ ko fa defaat, ndax défense bi Pa Abdou Cissé doxul ni mu war a doxee, Idrissa Gana Gueye ci milieu bi aussi amul ko ko dimbale, doxul ni mu war a ba ci Cheikhou Kouyaté. Bouna Sarr moo def match boo xam ne mën nañu wax ne tane na, ak Papa Gueye bi mu duggee ci deuxième mi-temps bi def na macha Allah changement ci équipe bi, parce que penalty bi sax moom moo ko indi. Habib Diallo aussi am na lu mu ci def. Kon nag milieu terrain bi foog ñu renforcer ko waat. Idrissa Gana Gueye, Nampalys Mendy ñu ñëw ak Papa Gueye. Attaque bi aussi Famara Diédhiou war nañ ko ci mën a titulaire, mais ku ji mel ne Pa Abdou Cissé tey jii bal yu bëri yu doon am jafe-jafe da ko doon sànni. Ba pare Ibrahima Mbaye aussi tey tam bal yu bëri da ko doon sànni. Yii buñ koy mayee rek équipe bu mag dañu kii. Te Sénégal tey amul lay, amul joueur bi dafa am corona wala nangam, parce que équipe bu ñu yor moom moo tax équipe bu riche la. Tey Maroc dafa dóor Ghana 1-0, Maroc dafa dóor Ghana 1-0. Cap-Vert ci poule A bi mu dóor Éthiopie 1-0. Yeneen match yi dana continuer. Nigéria Égypte ñu ngi koy xaar, match bu neex la war a doon. Algérie nag moom suba incha Allah lay dugg ci jongante. Kon nag mu nekk loo xam ne tey jii amul benn équipe booy xeeb. Tey équipe boo xeeb rek mën na la gàcceel, ndax Coupe d'Afrique la ñu wax, 24 équipes la ci 52 match. Match boo ci jàll war ngaa mën a jàngat ne lii moo ci erreur, te entraîneur da ngay nangu ci boppam ñu critiquer la. Te tey lan moo yàq enjeu bi sax mooy élection yi am fii ci dëkk bi. Tey boo koy xool, président fédération sénégalaise de football day xëccoo maire fële ca Gorée. Nga gis Ablaye Sow ci fédération bi la bokk, moom day xëccoo conseil départemental fële ca Kaffrine. Nga xool président Casa Sport bi di Seydou Sané day xëccoo conseil départemental bu Ziguinchor. Kon nag fédération yi war nañ ko mën a tëggaat ba tax na kii nekkaat président fédération waru dugg ci mbirum politique, nga tal suñu football bii, ndax yenn fédération yi yépp doxuñ ci loolu. Parce que tey équipe bi tey bu demee ba am jafe-jafe ñoom lañ koy wax. Kon nag ñi ngi ñaan Sénégal am ndam ci Coupe d'Afrique bii, loolu la ñuy ñaan, dem ba final bi indi coupe bi, ndax bi mooy 33e édition ci Coupe d'Afrique des Nations. Sénégal ñaar yoon la mës a dem final, muy 2000 et 2019, mais bii moom dimbale lu ñu rek, ndax Sénégalais sonn nañ, jaaxle nañ, bëgg nañ coupe, te coupe boobu noonu lañ leen di ñaanal xol yi ànd ba ci journaliste sportif yi, ba képp koo xam ne nekk nga ci dëkk bi, nekk citoyen, moo xam opposition nga wala parti pouvoir, nañ ñaanal équipe bi, ndax équipe du équipe bu Macky Sall, du équipe bu Sonko, du équipe bu Barthélémy Dias. Amul chrétien, amul tijaan, amul murid, amul len, ñëpp ay sénégalais lañ. Kon nañu ñun ñi nekk di yëngu ci wàllum sport nañ jàppale suñu équipe Sénégal gii, ñu ñaanal leen Yàlla lafal leen cat, defal leen jàmm, sutura ak teraanga. Kon lii lañ leen indiloon ci chronique sport. Di nuyu bu baax chef Ñing, di ku baax nekk fële ca police bu Guy Mbind, bokk brigade de recherche, ñam jibi ba ñam seen. Kon nag ba beneen yoon ci beneen waxtu ci benn numéro bi. Jërëjëf, jërëjëf.